يا دعاة رب السماء، يا من صنعتم في الأرض نورا، يا قلوبا فيها الوفاء، بشراكم اليوم سرورا.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la. Tey nag ñu ngi dellusi ci tom boo xamante ni tom bu am solo la, te moom mooy li Alquran di wax xutuwaati seytaan, te moom mooy jéegoy seytaane. Ñu fas yéene jàngat ci jéego yooyu noonu, ndax maanaam sunu borom tudd na ko, te lépp lu sunu borom tudd rek lu ñu war a jàngat la, lu ñu war a xam la bu baax a baax a baax. Ñu xamle nag maanaam doomu aadama ci boppam toujours daa war di fàttaliku li nga xamante ni moom moo ko fi indi. Te ku ne xam na ne maanaam ñëw gi ñëw ci àdduna, maanaam seytaane loxoom génn ci. Ginnaaw bu coobare sunu borom weesoo, maanaam seytaane mooy sabab bi nga xamante ni moo tax tey ñu ne ci àdduna fi mu toll di fi dund. Te it daanaka coono bu ñu dund rek ci àdduna, daanaka la ko sabab ginnaaw bu coobare suñu borom weesoo, moom ci moom la jaar. Kon nag kooku ñu ngi nekk ak moom ci àdduna, waaye day mel ni ñu bëree bëree bëri maanaam bàyyiwutuñ xel sax ne maanaam moom mu ngi ci suñu biir. Ndax seytaane daf daan nëbbatu ay jamono nga xamante ni di jaar ci ay mbir, waaye léegi nag maanaam dafa toll ci jamonoom joo xamante ni dafa bëgg a wone boppam. Moo tax suñu borom dañuy wax nañu sax ne maanaam amoo leen benn noon bu dul moom. Léegi nag dañuy wax nañu seytaane nag dafa am ay jéego yoo xamante ni daf fiy jaar ak doomu aadama bi ba mooy loo ko suñu borom subhaanahu wa taala, comme ni nga xamante noonu la ko Alquran di waxee. Alquran di wax ne:
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Sunu borom day wax ne yow doomu aadama, yow mi nga xamante ni yaay ki nga xam da nga gëm sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom nee na yow bul topp jéego seytaane. Jéego yooyu nag moom mooy yenn jéego, ndax képp koo xamante ni topp na jéego seytaane rek, lam koy digal du lenn lu dul ñaawteef, lu dul loo xamante lu ñu sib la, lu ñu bañ la, lu ñaaw a ñaaw la. Waaw, loolu rek la koy digal. Sunu borom nag maanaam bàyyiloo na xel bu baax a baax a baax doomu aadama yi, bàyyiloo na leen xel bu baax seytaane. Boo xoolee ci Alquran, sunu borom daanaka turu Iblis répété na ko ci ay yooni yoon ci Alquran, ci lim buy toll ci 60 yoon, ci lu toll 60 yoon. Kon loolu di wane ne sunu borom mu ngi bëgg ngir di répété waat mbir, ndax mbir boo koy wax di ko waxaat, liñ ci jublu moom mooy nit ñi bàyyi ko xel, xam ne kooku maanaam mu ngi ci sunu biir te yitteel na ko lool doomu aadama nekk matum sawara. Moo tax tudd na ko 60 yoon ci Alxuraan. Niki noonu tamit fitna yi ngi gis ci àdduna yépp, seytaane ko fi indi. Sunu borom tudd na baatu fitna ci Alxuraan luy toll ci 60 yoon. Lim bi mu tudd Iblis, baatu Iblis, lim bu toll noonu tamit la tudd li nga xamante ni moom mooy fitna. Kon loolu di la xamal na fitna boo gis ci àdduna, maanaam seytaane moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko fi indi, moom moo ko fi def. Waaw, moom moo ko fi def. Kuréelam boobu nag yaatu lool, mu am ab kuréel ci nit ñi, am ab kuréel ci li nga xamante ni moom mooy jinne yi. Ñu sawar lool ci liggéey nag. Waaw, chaque jour dañuy liggéey, nekk ci mission di ci dox, waaye doomu aadama yi mel ni bàyyiwuñ leen xel, mel ni ñoom daal dañ fay nekkut, dañ fay amut, maanaam defuñ dara daal, déedéet. Fekk mu ngi liggéey liggéey boo xamante ni bu doy waar la. Waaw, mu ne doomu aadama saa su demee ba nga xamante ni mu ngi faatu, Nag ci la mbir yooyu yëpp doog di feeñ. Mu xool gis seytaane fi mu ko doon jaar ak nax yi mu ko doon nax ba gëmloo na ko lii lu baax la li mu nekk. Waaw, la Alxuraan day wax ne am na ñoo xamante ne sax seytaane yàq na seeni jëf, nga xamante ni li ñuy jëf maanaam wa yaxsibuuna annahu yuxsinuuna sun'an, toujours dañuy jàpp ne sax li ñuy def lu baax la, fekk jëf jo yàqu na bu yàgg. Moo tax yooyu faaw ñu jàngat ko, maanaam seytaane moom sunu borom booy bàyyiloo nañu ko xel, kon faaw danañ jàngat li nga xam moom mooy jiiko yooyu noonu, ba képp koo xamante ni xëy na bëgg na cee mucc, daan xëy na ñun xamuñu lépp, waaye nag luñ ci xam moom danañ ko leeral ba ku ci mën a jëriñu jëriñu ci. Sunu borom boo xoolee ci adduna, maanaam ñaara fi nekk, muy nit ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ay nit ñu bon lañ, ak nit ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi. Ñu baax ñi nag di liggéey xëcc jëmale ci Yàlla, di leeral aw yoonam. Ñi nga xam mooy ñu bon ñi di safaane ñu bon ñi, di xëcc jëmale ci seytaane. Ni nga xamante ni noonu la nit Yàlla yi di tërbiyaa nit, di ko tarxiya ba yóbbu ko ci Yàlla, nit yi seytaane yi noonu la ñuy tërbiyaa nit, di ko tarxiya ba yóbbu ko ci maanaam seytaane. Ni ñu amee ay maqaama yu ñuy jaar maanaam ba dem ci Yàlla, mooy ñu wax imaan, tawhid, taqwa, ixlaas, ba ni mu yeggee da ngay dem ci ñi nga xam ñoo féete ci côté càmmoñ bi di jaamu seytaane. Ñoom noonu lañ amee ay maqaama 33, ay kii ay maqaama yoo xam ne da nga ciy jaar, wala 32 wala 33, waaye loolu lépp bis dana ñëw ñu egsi ci. Waaw, nga xamante ni ñoom dañ lay tërbiya ba jaarale ci ba yéggal la ci seytaane. Ñoom ñi nga xamante ni egg nañ ci mbon, egg ci yàq foo xamante ni ci àdduna dañuy dem bay jataayuk seytaane, day toog jataayuk moom nii di nos di nocc di xool ni ñuy tëralee àdduna ba mën di contrôler nit ñi te duñ ko yëg. Waaw, nga xamante ni maanaam loolu ko seeli ki wax ne àdduna ay kuy seytaane ñoo fi nekk, ñoo xamante ni maanaam yàq rek moom moo leen yitteel ci àdduna. Tey seen yàq googu ñuy def nag dañ koy defee ci anam goo xamante ni képp ku seetantalul rek, képp ku bàyyul xel rek doo ko xam. Moo tax doomu aadama yëpp nag di nelaw rek. Moo tax bu dee demee ba dikk nag ci lañu doog a yeewu gis naxi seytaane yi. Kon ñu baax ñi maanaam toujours ñu bon ñi duñu leen mës a bëgg. Waaw, toujours ñu bon ñi moom duñu leen mës a bëgg. Waaw, moo tax suñ borom tudd na baatu alfujjaar, kàccoo yooyu noonu, tudd na baat boobu, maanaam lim ko ci Alxuraan lu toll ci ñetti yoon. Ñëw na ci Alxuraan ñetti yoon ci ñetti barab. Ni ki noonu tamit baatu abraar, muy ñu baax ñi, ñëw na ci Alxuraan juróom benn yoon. Kon ñu baax ñi ci boppam ñooy ñi nga xamante ni ñoo ëpp doole. Waaye nag booy xool ci saaxir fi mu toll nii, day mel ni léegi seytaane gañe na ci waxin, ndax léegi ñoom seenub liggéey dañ caa sunnut. Léegi nag ki nga xam ne dafa baax nag moom di jaam Yàlla di sàbbaal Yàlla, buñ ko niitalee ba mu gis ba xàmmee naxi seytaane yooyu, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir nax yooyu te xamaguñ. Kooku nag fi mu toll dafa war toujours di wax, maanaam di defar, ndax seytaane liggéey bi muy liggéey maanaam day viser ay génération yoo xamante ni ñuy ñëw te yegg seeguñ. Léegi-léegi mu indi mbir moo xamante ni jamono jiñ koy maanaam nosee ak di ko nocci, jamono jooju taxu koo jug. Waaye nag kum ci mën a jàpp rek ci jamono jooju dana la ci jàpp. Waaye nag mu ngi viser nit ñoo xamante ni ay génération yoo xamante ni ñi ngi ñëw, te buñ ñëwee duñ xam mbir mi lu mu doon, day ñëw de topp ci jàpp ko muy loo xamante ni modernisation lay doon, nga xamante ni daal mu ngi noonu. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw, maanaam yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci ay jotaay bu ci nekk. Nga xamante ni léegi boo xoolee li ñuy wax tur mbirum maanaam borom ñaari tur yi, boo xoolee ni mu tasaaroo ci àdduna ba nga xamante ni dañuy dem ba gëmloo nit ñi ne loolu mooy aw dundin. Waliyaasu billahi taala, ba ko saytaan di nos, ma ngi ko nosee ca jamono yonent Yàlla Luut, fa la ko commencé ba tey jii mu ngi law. Nga xam boo xoolee ni mu tasaaroo ci àdduna léegi doy na waar, jéggi na dayo. Waaw, dem ba indi ay termes yoo xamante ni nit ñi dañuy dem ba dootuñ xamante sax ñoom luñ doon. Dem ba indi ko loo xamante ni day yow mën ngaa wax ne doo góor doo jigéen, nga xam doo identifier sa bopp di góor, doo identifier sa bopp di jigéen. Yow daal yaa xool, yow daal ni ko góor ni ko jigéen daal.
Yooyu yëpp di ay termes yoo xamante ni seytaane mu ngi koy jëfandikoo ci àdduna ngir gërëmal ci nit ñi. Te nag aw lay la koy indil, lay wu dëgër boo xamante ni ku xamut da ngay jàpp ne lii mooy li nekk. Te loolu Alxuraan tamit waxoon nañu ko. Waaw, Alxuraan doon wax ne:
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Suñ borom nee na seytaane dafay wax yu ay awliya um, comme seytaane am na ay awliya, am na ñoo xamante ni daf leen di yunni ñuy tarbiya di tarxiya di la jaarale ci aw yoon, comme ñeenti juróom fanweer ak ñetti maratib yoo xamante ni danañ ci jaar ñoom. Yooyu yëpp danañ ci ñëw ci ay jotaayam. Waaye fi mu toll nii ñoom suñ borom day wax ne bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuna, kon da ngeen mujj bokk ci ñi nga xamante ni yéen mushrikuna yi. Suñu borom day attirer attention ci lu bëri, waaye jaam bi bu ko di ko jàng nag ci Alxuraan léeg-léegi daf ko dut bàyyi xel. Waaw, leena moo tax nag di fàttali doomu aadama am na ci solo lool. Daa am koo xam ne daf ñoo dugg bu wér te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Boo xoolee Alxuraan ne min sharri waswaasil xannaasi, alxannaas mooy koo xam ne doo ko gis, mooy koo xam ne gisoo ko, waaye nag maanaam dafay jax-jaxal sa biir xol. Allazi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naas. Waaw, nga xamante ni moom mu ngi jax-jaxal sa xol. Waaw, kon kooku ku mat a jàngal la, kooku ku mat a bàyyi xel la. Moo tax nit Yàlla yi musuñu ko wóolu, musuñu ko wóolu. Toujours ñu ngi koy bàyyiloo xel seenu nit, toujours ñu ngi koy bàyyiloo xel seenu nit, ndax moom képp ko ñëw ci àdduna di nit Yàlla da nga ko fi fekk. Saa soo xamante ni yaa ngi fi nekk, dana fi nekk ànd ak yow di tàqale li nga xamante ni mooy say nit. Ñii mu def leen ay kuréel ci seen biir, ñii farfee, ñii farfee, ñii farfee. Léegi nag ngir tàqale googu mu leen tàqale ci seen biir, saa soo xamee nit Yàlla gi wan na ko ginnaaw, mu daal leen di féewale nag. Nga xam liggéey bi daf koy commencé jamono bi mu fiy nekk, ndax moom du rocci loxoom. Moo tax toujours rek ñoom duñ deñ ci di xamle pexe seytaane yooyu. Moo tax ko seegi doo wax ne képp koo xamante ni defar yitteel na la, defar yitteel na la, faw tamit dina la yitteel lool ngay xamle yàqute gi fi muy jugee ci àdduna. Ndax loolu li fekk doomu aadama xamu ko, maanaam mënagul a defar nii daanaka. Ndax faw nga xamal nit ki yàquteeg àdduna fi muy jugee ak lii niiru dëgg te du dëgg, bañ mën koo xam. Waaw, moo tax kon sunu borom subhaanahu wa taala ci Alxuraan muy wax ne nag képp koo xamante ni ab nabi yi nga, wala ngay ab mursal, wala ngay nit ku baax, am nga noon ci nit ñi, am nga noon ci jinne yi. Loolu Alxuraan da koy wax. Alxuraan day wax ne:
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Sunu borom nee na moom mooy ki def maanaam jinne seytaane yi ak jinne yi ñi nga xamante ay seytaane lañ ci nit ñi ak ñi nga xam ay seytaane lañ ci jinne yi ak nit ñi, ñu nekk ay noon ci ñi nga xamante mooy nit ñu baax ñi. Waaw, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan, képp ko fi mas a jaar ci àdduna muy ku baax, am nga noonu seytaane ak jinne, moo xam muy mursalina yi, moo xam muy anbiya yi, moo xam muy awliya yi, moo xam muy saalihiina yi, moo xam muy mu'minuna yi, moo xam muy muslimina yi. Képp ku mën a doon ci àdduna, suñu borom def na ngay koo xamante ni am nga sayaatinu insi wal jinni. Ku ci nekk nag di xëcc di la jëme ci benn côté. Man nit Yàlla yi saa suñ feeñee ci àdduna, jinne seytaane ñoom ñoo leen njëkk a song ngir bëgg leen a yàqal. Loolu sëñ bi da koy leeral. Saa soo xamante ni feeñ nañ, danañ fexe def seeni pexe ngir yàqal ko.
Di ko dikkee ci kanam anam gu ne ngir yàq, bëgg ko yàq. Bu ñu demee ba xam ne mënuluñ ko dara nag, ñu bëgg koo nag di ko xëpp mbir yi, bëgg koo dikk ay mbir. Yooyu danañ ci ñëw. Seytaan dafay digge, seytaan dafay def marketing, dafay def promotion, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Moo tax tomb bu yaatu la boo xam ne ay jataay jataay lay doon, waaw. Moo tax fi mu toll nii suñu borom nag di wax ne na ngeen leen moytu, na ngeen leen moytu bu baax a baax a baax, ndax képp kuy ko baax ci àdduna, moo xam muy ko mën a doon, seytaane di nga ko am. Soo xamante ni ay nit la ñuy doon. Ba ñu waxee seytaane insi, maanaam koo xam ne nitu seytaane lay doon, kooku du doon koo xamante ni dafay mel melokaan wu keneen mënut, wala maanaam mu yor ay béjjën, wala daal maanaam mu yor ay loxo wala nangam ak nangam yu bari yu mel melokaan woo xamante ni daal day wuute ak nit ñi. Déedéet, day mel ni nit ñi mel, di wax li nit ñi wax, di sol li nit ñi sol, di dem fi nit ñi dem it boole ci. Waaye nag bu waxee waxi seytaan lay wax, bu jëfee jëfi seytaan lay doon. Léegi-léegi nit jàkkaarloo ak doomu aadama muy wax kàddu yoo xam ne da ngay xam ne lii jógewul ci moom, mais ci seytaane la, kàddu yu seytaane la. Yooyu nag di mbir yu mat a bàyyi xel, waaw. Moo tax bépp wax joo xamante ni soo ko delloo ci alxuraan du fa am cosaan, soo ko delloo ci sunna dafa am cosaan rek, xamal ne wax joo ci seytaan la bàyyi ko. Ndax ni xol di feebaree, xel di ko feebaree, ni xel ni jëmm ji feebaree, noonu la xel di feebaree, noonu la xol di feebaree tamit. Moo tax yooyu di mat a bàyyi xel. Niki noonu tamit seytaanal jinne, ku ne xam na ko. Ñoom moom yàq képp moo leen yitteel ci àdduna, moom yàq képp ci àdduna. Ñooñu nag fi ñuy xëcc jëm jaam bi di ko fa jëmale mooy li alxuraan di wax: yuuxi baaduhumu ila baadin zuxrufal xawli xurura. Waxi caaxaan, wax yoo xam du nekk dara, ay mbuurante, wax ju bon, yooyu yëpp ci la ñuy jëmale li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Moo tax suñu borom di ko bàyyiloo xel doomu aadama yi, dana wax ne leen maanaam nekkoo leen fi yéen dong, ndax seytaane bi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala sàkk na aadama, sàkk xawaa, dugal leen ci aljanna, la leen fa génne bañ mujj ñëw fii ci àdduna, kooku moom mooy seytaane. Ba nga xamante ni suñu borom digal na malaayika yi ne leen na ngeen sujjóot, ñoom ñëpp ñu sujjóot ngir nangu li nga xamante ni ak màggal jëmmi aadama ak nangu la nga xamante moom la suñu borom def ci moom. Booba seytaane dafa daal di maanaam féttarli ko, daal di bañ a sujjóot, comme ni nga xamante ni noonu la ko alquran di waxee, di ko leeralee noonu, di wax ne:
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Maanaam xaala ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin. Man kat maa ko gën, ndax man yow yaa ngi ma bindee ci li nga xamante ni moom mooy sawara, moom nga bindee ko ci li nga xam moom mooy ban, kon kay man maa ko gën. Te booba seytaane ba muy wax gisul ruux gi nga xamante ni moo ne ci biir aadama, moom saahir si rek la gis. Tax mu ne xaala ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin. Suñ borom ne ko nag faxruj, xaala faxruj minha fa innaka rajimun. Yow nag kon génnal barab bi, ndax fi yow amatoo fi place. Wa inna alayka laanatiya ila yawmi ddin, ku ñuy rëbb nga ba bis penc. Moom nag bi nga xamante ni suñ borom dàq na ko, mu xam ne alku na, torox na, dafa daal di dellu nag, daal di ñaan suñu borom. Ndax saytaane xam na bu baax ne Yàlla moo ko bind, ndax moom bi mu koy wax, bi mu koy ñaan sax, rabbi la ko wax, yow suñu borom, yow ki ma moom.
Ba pare na wëlbatiku nag bëgg a gëmloo doomu aadama yi ne leen Yàlla bindu leen, moomu leen. Lu mu wax suñu moom? Qaala rabbi fa andirni ila yawmin yubaatun. Yow suñu borom, may ma ma dund ba bis ba ñuy wal biftu gi. Waaw, nga xamante ni léegi suñu borom dana ko maanaam dundal ila yawmin waqtil maalum, dundal ba ca waxtu wa nga xam moom moo ñu soob. Nga xam doon ne sax moom day dund ba ilaa yawmi diini, waaye nag bis dana ñëw ci bis yi suñu borom faat ko, jëlee ko fi ilaa yawmin waqtil maalum. Kon moom dafa ñaan suñu borom, daan na ko nag léegi, comme nag léegi yow maanaam alag nga ma, génn nga ma, ndax ki nga xamante ni moom mooy doomu aadama, léegi nag damaa bëgg nga kàttanal ma, su ko defee nag ngir ma man leen a yàqal. Waaw, kàttanal ma ba nga xamante ni ñoom ñëpp dinaa leen mën a beewloo, ñoom ñëpp dinaa leen mën a yàqal. Sunu borom jox ko kàttan goo xamante ni seytaane dafay daw ci biir maanaam sidiiti doomu aadama, comme ni nga xamee deret noonu lay dawee ci biir sidiiti doomu aadama. Suñu borom jox ko kàttan tamit mu man di jaar ci xelum doomu aadama, di dugg ci xelum doomu aadama di ko fowe. Waaw, di dugg ci biir xelu doomu aadama di ko fowe, ndax xel fi ko sunu borom bindee, foofu fi la bindee li nga xamante ni moom mooy seytaane ak jinne seytaane yi. Moo tax fi mu toll nii ñoom dañ faa am doole lool, man faa def, man faa dindi. Ni nga xamante ni yow doomu aadama noonu ci jëm bopp noonu nga nekk ci àdduna, sunu borom bindee la ci ban ak ndox, sunu borom nag bind la ci nga ne ci àdduna. Noonu tamit ni nga mën a defee ci àdduna, di def di dindi, noonu la seytaane mën a defee ci sa biir xel ay mbir, di fa def di fa dindi, nga xamante ni mën na ko contrôler. Doomu aadama yi képp am na ci ñoo xamante ni xam nañ buñ la bëggee manipuler fi ñuy jaar ak sa xel ak ni ñuy dox ak yow, loolu xam nañ. Yooyu ay mbir la ñuy jàng rek ngir manipuler doomu aadama fi ñu toll nii. Loolu nag seytaane moom mi nga xamante ni dafay liggéeyloo ay nitam, daf leen di xamal côté boobu ba nga xam ne dañuy mën a manipuler doomu aadama. Yooyu dinañ ci ñëw, manipulation yu yëpp yi seytaane def dinañ ci ñëw, yu ci bëree bëri dinañ ci ñëw. Waaw, nga xamante ni léegi doomu aadama dootul sax bàyyeeti xel manipulation boobu. Seytaane mooy ki dàq manipuler nit, mooy ki dàq manipuler nit, ndax xam na bu baax ci biirum xel fi mu koy jaar. Waaw, ndax barab boobu dafa am doole lool. Suñ borom na ko nag léegi mën nga dugg ci seen xel, maanaam di fa di fo ci seen biir xel, di leen sànni ay xalaat yoo xamante ni dañuy jàpp ne ñoom ñoo koy xalaat. Ndax léegi-léegi seytaane sànni ci sa biir xol ay xalaat yoo xamante ni doomu aadama léeg-léeg mu jàpp ne moom mooy xalaat xalaat yi, fekk diir xalaat yooyu seytaane ci moom la bàyyi ko, moom moo la ko sànni. Waaye nag toujours da ngay jàpp ne rek say xalaat la, fekk déedéet, maanaam xalaat yooyu ci seytaane ci lay bàyyi ko. Demul foofu nag, kàttan googu suñu borom jox dong maa ngi yimul foofu, waaye dafa ñaanaat suñu borom ne ko nag léegi kàttanal ma ba léegi. Suñu borom daal na ko léegi jox nañ la kàddu gu jot koo xamante ni jote na fu ne. Waaw, wooteel ci sa kàddu, comme ni nga xam ne noonu la ko Alxuraan tamit di leerale. Alxuraan day wax ne:
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Suñu borom daan na ko léegi nag wooteel ci sa kàddu, jox nañ la kàddu gu jot. Waaw, wooteel ci sa kàddu. Kàddu seytaane googu lu yaatu la, musique yi ci lañ bokk, réseaux sociaux yi ngay gis nii, maanaam fi no yooyu ci bëri ci la bokk. Waaw, maanaam yu ci bëri, ndax ba ci média yi seytaane loolu bokk na ci kàddu, ndax jote na fu ne. Waaw, maanaam mën ngaa toog fii léegi def mbir moo xamante ni mu war adduna bi ci même pas ay minutes fi mu toll nii. Kon sunu borom wax na ko ne maanaam wooteel ci sa kàddu nag léegi, woo leen, xëcc leen, jëmale leen ci sa bopp, dig leen, bokkaale loolu leen tamit ñoom. Nga xamante ni léegi seytaane bu jugee li muy njëkk a def doomu aadama yi mooy xëcc ko ci bokkaale moom bokkaale.
Wa sharikuhum fil amwali wal awlaadi. Suñ borom nag ne ko nag léegi waa'iduhum, dig leen tamit ay mbir, dig leen ay mbir, mooy promotion bi nga xamante ne seytaan daf koy def ak marketing bi nga xamante ne seytaan daf koy def. Ndax léegi ni nga xamante ni léegi noonu la piis yi nga yor nii, muy Orange ba muy Tigo wala muy Expresso wala yenn yi, léeg-léeg ñu def promotion, seytaan dafay def promotion tamit. Loolu ñu bàyyi ko xel, seytaan dafay def promotion te yooyu yëpp danañ ci ñëw. Seytaan dafay def marketing ay mbiram, business bi nga xamante ni ki nga xam dafa am business di def ay marketing am, di def ay promotion am, seytaan noonu lay defee marketing am, di def ay promotion am. Seytaan ci business ci la nekk fi mu toll nii. Waaw, yooyu yëpp di mat a bàyyi xel. Waaw, nga xam léegi kon wa'iduhum wa ma ya'iduhum sheytaanu illa xururan. Suñ borom nag nee na seytaane lépp lu mu leen dig, xam leen ne maanaam du dara lu ak warute, du dara lu du ak warute. Kon seytaane suñu borom wax na ci ay mbiram lu bëree bëri ci alxuraan, waaye dafay mel ne doomu aadama yi taxul ñu bàyyi ko xel. Day mel ne doomu aadama yi tamit yëguñ ne moom muy dund ci suñu biir. Ndax tey jii fii ñuy gisee ni jamono ji am na église yoo xamante ni église yi seytaane la. Loolu am na église yoo xamante ni jëmmi seytaane moom lañ fay jaam, jaamuñu fa kenn de. Maanaam jëmmi église bi église su seytaane la, maanaam église su seytaane la. Buñ ko tuddee mu leer nañ, ñëpp xam nañ ko. Dafa tolloo ne maanaam ki nga xam dafa nekk ci ñun suñu dëkk yi, maanaam Sénégal, yu bëree bëri egseegut, buñ la koy wax da ngay jàpp ne rek maanaam loolu amut. Fekk aha kay, ñi ne ci biti xam nañ loolu lépp, ñi ne ci biti xam nañ yooyu yëpp, gis nañ maanaam kuy topp mbir yi ni àdduna bi doxee, di ci gëstu di bàyyi xel, gis nga ne maanaam yooyu yëpp mu ngi am. Waaw, nga xamante ni léegi kon moom dañ koy jaam, da doon nëbbutu bu njëkk, mais léegi nëbbutootul, dana fang ne man maa ngi nii. Ndax nee naa la woon léegi ñu egg ca bopp ba, egg ci mbon fenn fi, maanaam ñoom ci seen jëm bopp dañuy jotaay ak seytaan yi. Seytaan nëbbuwu leen, dañ koy gis, ñu xam ne xaqiiqatan moom la muy nii, dañ koy jaam. Kon seytaan dafa lay dig ay mbir, waaw, yoo xamante ni yim lay dig maanaam dara du ci dëgg. Nag ngay gisee koo xamante ni léeg-léegi dafay ne ci mbaax wala nga ne ci kenn yenn yi tëla, nga gis koo xamante ni ci jëmmi boppam dafay dem jaay ruuxam seytaane. Am na ñoo xam jaay nañ seen ruux seytaane ci même pas diir bu gàtt, seytaane jox leen ay mbir. Mais yooyu noonu ci saaxir leen rek daf leen ko xëpp nii ngir téye leen. Kaay defal ma nangam, boo ma defalee nii, maanaam li ñuy wax buy one get one free, maanaam jox ma lii rek ma jox la ñaar. Kon seytaane maanaam daf lay dikk ay mbir, te yooyu yëpp maanaam bu ci nekk danañ ci ñëw mu leer nañ. Kon sunu borom nee na ko kon nag wooteel, wooteel ci sa kàddu de, wooteel bu baax a baax a baax a baax. Jox nañ la kàddu gu jot ngoo xam jote nga fépp ci àdduna, te ñu koy liggéeyal nag nëbbutuwuñ ci liggéey bi, moom leer na nañ, nëbbatuwuñ ci. Ñu ngi koy jaar ci internet bi, ñu ngi koy jaar ci réseaux sociaux, moderniser nag mbir yi. Waaw, mooy li sëñ bi doon wax ci jamono yi jaar rek, ci waxtaan yi jàll, mooy jamono yi ñu eggee ci mondialisation, jamono yi nga xam egsi nañ ci li nga xam moom mooy internet, nga mën a dugg ci internet fu la neex nga dugg, yor sa portable fu la neex nga dugg, yor sa li nga xam moom mooy maanaam sa machine fu la neex nga dugg. Mais loolu lépp nag dafa am lu ko war a gunge, mooy gëm yàlla ak wéetal yàlla ak jaamu yàlla ak sàbbal yàlla, mooy lay niital di la téye fenn fi ba doo rëcc dem ci yenn mbir yi. Jaamu yàlla daf lay yeew fenn ba doo ko rëcc, sinon rek maanaam seytaan téye la. Am na ñoo xamante ni xëy na ñi nga xam ne ci nañ ci biti danañ ko xam, ndax léegi-léegi nit ki di dund mbir yoo xam ne dafa am ñoo xam ñu ngi ci internet bi nekk, maanaam léegi dañ buñ gisee ni ko xam mu ngi souffrir ay mbir, di dund ay mbir, dañ lay promotion. Seytaane moo leen di liggéeyloo de promotion boobu noonu, dañ lay promo, jox lay promotion yoo xam ne léegi ne la boo defee nii def naa, da ngay ñëw bokk ci suñu groupe. Bu ko defee nag léegi nga commencé ñu lay jàppale, di la won ak mbëggeel, mel na ku lay supporter. Nga xam ne boo doonee koo xam ne xëy na da ngaa nekk ci famille boo xamante ni faale wuñ la, maanaam boddi la, dañ lay jël téye la, maanaam def la ni seen bopp, def la ni seen doom juñ jur. Nee na boo ko bëggee bokk ñun da ngay def nangam ak nangam, nga daal di ñëw bokk ci ñoom, ne ci seen groupe, ñu récupérer la, téye la. Bu ko defee nga nekk nag ci kuréelu seytaane bi di liggéey. Kuréelu seytaane daf leen di fay chaque weer.
Sag weer dañuy jot seeni sec. Seytaane daf leen di liggéey loo di leen fay. Kon ñun nañ xam ne adduna bi kat, maanaam fi mu toll nii, ay nit ñoo fi ne te yàq képp leen tax a jug. Te loolu nag faaw ñu dénoncé ko, faaw ñu di ko wax. Léegi nag dafa toll ni mbir yoo xamante ne boo koy wax, day am ñoo xam ne dañ naan, dañuy jàpp ne da ngay teengal wala lii adduna dafay avancé, maanaam dañoo war a moderniser wu, di dox ànd ak adduna. Diine ji sax dañ koy jël moderniser ko fi mu toll nii. Te léegi fi mu toll nii, loolu mooy pexe seytaane bi nga xamante ni, ndax seytaane dafay jëfandikoo li ñuy wax tools and tricks yoo xam daf koy jëfandikoo. Danañ ci ñëw. Bu ko defee nag, nga jël diine ji moderniser ko, nee na léegi diine da nga koy dëppale ak jamono. Jamono moom ñun ñoo ko yor di ci dund di dox. Léegi nag jamono moom nga naan niip téye ko ba mu dëgër, nga poñe ko ne ko kaay, mu ñëw toog, nga ne ko diine lii la wax. Mais boo bëggee jël nag diine, bëgg na ko kaay, bëgg ko moderniser maanaam jamono, bu yàggee léegi sa ngëm roccee ko. Amul sikk, amul sikk ci benn côté. Maanaam jamono ci boppam nga naan nipp téye ko mu ñëw, nga ne ko toogal fii, diine lii la wax, lii la wax, da nga ciy mën a ànd képp, mënoo ko nag maanaam ñu jëflante ko, waaw. Waaye fi mu doon boo bëggee jël sa diine nag bëgg koo moderniser, su yàggee léegi sa diine sa nga ñàkk diine ji moom jeex takk sax, nga xam ci léegi da ngay tuddoo rek diine ji, waaye moom mu ngi noonu, di nga sujjóot, di nga këpp këppal, di nga yor sa jaara, di nga def yooyu yëpp, waaye nag wala yazkurullaha illa xalilan. Jàkk yi danañ fi nekk, lépp danañ fi nekk, waaye Yàlla ji dañuy, ndax ñun am na ñoo xamante ni buñ bàyyee, yow ab jullit nga, faaw ngay julli, faaw ngay kii, sañoo koo bàyyi. Mais nag saytaan dana def ba nga xamante ni léegi dootoo nekk jullit xaqiiqatan, waaw, jaarale ko ci ay mbiram. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la, yooyu yu jar a bàyyi xel la. Bi nga xamante ni nag saytaan suñu borom jox na ko kàttan gi yëpp, Aadama gis na loolu, xam na ne seytaan nax na ko ba génne ko maanaam aljana. Waaye nag Aadama taxul rek maanaam daal di nekk noonu daal di dem, waaye nag dafa dellu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamal, ne ko yow de suñu borom kàttanal nga Iblis lool léegi ba mu am doole ci sunu kaw. Léegi nag ñun ñu man nag danga doo ma may loo xamante ni dinaa ci mën a nag jàmbaarlu moom, ndax gis naa fi ma jaarle fi mu toll nii, te léegi nag bu ñu demee ca suuf kon dana am kàttan lool ci sunu kaw. Kon nag may ma ñaan sunu borom kaaraange, suñu borom ngir mu wattu ko musal ko ci seytaane. Sunu borom ne ko dinañ la defal doomu aadama bu ne, sunu borom dana ko mbooleeg ay malaayika yoo xam ne ñoo koy sàmm, malaayika yoo xam ne ñoo koy sàmm di ko aar, comme ni nga xam noonu la ko alxuraan di waxee. Alxuraan dafay wax ne:
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Suñu borom daal di may aadama ne ko nag dinaa la may yow ak say sët, dinaa leen booleeg ak ay malaayika yoo xamante ni ñoom ñoo leen di sàmm, yoo xam ñoo leen di féete kanam ak càmmoñ, min bayni yadayhi maanaam wa min xalfi yaxfadunahu min amrillah. Malaayika yoo xam ñoo lay féete ndeyjoor, càmmoñ, ginnaaw, kanam, lépp di la sàmm. Même booy nelaw sax ñu ngi lay sàmm, ba nga xamante ni maanaam li nga xamante ni moom mooy yenn yu ndaw ndawaan yi sax, maanaam ñoom ñoo la ci sàmm di la ci musal. Ndax booy nelaw xamatoo ci sa bopp dara, mënatoo ci sa bopp dara, mais ñoom ñu ngi lay sàmm. Kon nag suñu borom ne ko dinaa la booleeg ay malaayika yoo xamante ni ñoom ñooy sàmm doomu aadama, di ko protéger, di ko xëcc jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy ak mbaax. Ñuy maanaam bés kii di la di kii sa xel, di wax ci sa xel naan la defal lii, lii lu baax la. Léeg-léeg nga bëgg a def loo xamante ni ab safaan la, mu yedd la ne la lii kat bu ko def, lii ab safaan la, lii Yàlla bëgg ko. Waaw, di la xëcc nag di la jëmee ci lu baax. Kon seytaane bi ko suñ borom joxe kàttan gi, yonent yaa Aadama tam ñaan na suñ borom jox na ko kàttan, may ko boole ko ak malaayika yoo xam ne ñoo koy sàmm. Ni ki noonu tam yonent Yàlla Aadama daal dina suñu borom ba tey rek maanaam gën maa kàttanal, gën maa may doole joo xamante ni Dinaa ci fegoo musli ko ci maanaam ci seytaane sama diggante ak moom. Suñ borom ne ko nag dinaa la may geneen may, mooy que ne lépp loo xamante ni def nga ko ci lu baax, benn bu baax boo def dinaa la ko bindal 10 yu baax. Loolu man maa la ko may. Benn bu baax boo def rek man dinaa la ko may 10 yu baax, dinaa la ko defal, dinaa la ko bindal. Waaw, waaye nag benn safaan boo def boobaa benn képp laa koy bind, benn képp. Waaw, léegi nag soo ko tuubee sax ma daal la koy jéggal fi mu toll nii. Ne ko tamit soo yéenee lu def lu baax te defoo ko sax dinañ la ko bindal. Boo yéenee sax li nga xamante ni moom mooy ab safaan te defoo ko, suñ borom dina la ko bindal tiyaaba ndax bàyyi gi nga ko bàyyi. Suñ borom may ko loolu. Niki noonu tamit yonent Yàlla Aadama ñaanaat suñ borom maanaam ngir mu gën koo may. Sunu borom ne ko tamit li feeg may naa la yow ak sa sët, li feeg yéen ngi dund ci àdduna sama bunt bi yërmaande du ma ko tëj ci yéen mukk. Li feeg yéen ngi dund rek ci àdduna rek du ma mës a tëj sama bunt bi yërmaande ci yéen. Kon lu ngeen mën a def ci ay njuumte, lu ngeen mën a def ci ay bàkkaar, lu mu rëy rëy rëy, maanaam bu ngeen tuubee rek ma jéggal leen. Bu leen naagu mukk ci yërmande sunu borom. Nga xam noonu la ko Alxuraan di waxee. Alxuraan dafay wax ne:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Yéen doomu aadama yi, laa taqnatu min rahmatillah, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a yàq seen bopp egg ci mbon, wala ngeen tooñ seen bopp def ay mbir yoo xamante ni yu jéggi dayoo, sunu borom nee na laa taqnatu min rahmatillah, maanaam bu leen naagu ci yërmande Yàlla jooju, yërmande Yàlla ji ñëpp xañ nañ ci. Laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian, suñu borom nee na bàkkaar yëpp lay jéggale. Kon Yàlla bàkkaar yëpp lay jéggale, amul benn bàkkaar boo xamante ni di nga ko def tuubal ko sunu borom te suñu borom du la ko jéggal. Ba ci sirku sax boo ko tuubalee Yàlla suñu borom jéggal la ko. Am na ñoo xam bokkaale woon nañu Yàlla ca seenu njëlbeen, tuubal Yàlla tuub gu set gu sell, daal di sóobu ci yoon Yàlla ba nekk ay nit Yàlla. Kon bul wax ne rek def naa ab safaan, def naa lii, Yàlla dootuma jéggal, man daal torox naa, xalku naa, diirit. Yow lu mën a am, noonu ko seele gi waxee, lu mën a am rek yow defal lu baax, lu baax moom dee ko def rek. Waaw, ndax bàkkaar yi nga xamante ni mooy bàkkaar yu ndaw yi yooyu noonu, wala bàkkaar yi nga xam mooy bàkkaar yu mag yi, boo dee def lu baax, lu baax da koy effacé jële ko fi. Kon yow dee def lu baax rek. Bàkkaar bépp bàkkaar boo def ba tuubal sunu borom subhaanahu wa taala, matale sarti tuubi, gëmal ci sa xol ne Yàlla jéggal na la. Saa soo tuubalee Yàlla te gëmoo ne Yàlla jéggal na la, seytaane am na bunt ci yow. Loolu moom yoboo nga xam ko. Bépp bàkkaar boo def tuubal Yàlla te matale sart yi rek, yow gëmal ne Yàlla jéggal na la, donte sax bàkkaar bi defaat nga ko. Boo ko defaatee seytaane mënaat la ba nga def, tuubalaatal Yàlla te gëm na jéggal na la. Ndax tuub moom mooy li nga xam moom mooy sa ngànnaay, mooy li lay dëgëral ba nga mën a jàkkaarloog seytaane ci attaque yi mu lay attaqué. Ndax saa bu la juumloo ba nga juum rek, bu delloo ginnaaw dem ba jàpp ne mën na la, nga delloo ginnaaw tuubalaat ko, tuubalaat suñu borom. Soobaa da nga koy sonal. Moo tax kon suñu borom wax yonte Yàlla Aadama ne ko yow ak say sët bu leen naagu mukk ci li nga xam mooy yërmande Yàlla. Ndax yonte Yàlla Aadama ba mu moyee suñu borom suuxoon na di, mais raxma suñu borom, yërmande suñu borom gi moo ko alawtikuwaat, mu tuubal suñu borom. Waaw, seytaane nag moom dafa daal di lànk bew di wàqanteeg suñu borom kàddu yi yaradi ko yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Suñu borom yow bëgg la di la défendre yow doomu aadama. Léegi yow nga ñëw ci àdduna bëgg a war suñu borom.
Seytaane di yëkkati ay kàddu di ko wax aji kawe ji jëll jalaalu wa azza kamaalu. Waaw, suñu borom yow di la défendre yow doomu aadama. Waaw, kon léegi yow nga ñëw ci àdduna bëgg a war Yàlla moomu dem ànd ak seytaane daal. Waaw, moo tax suñu borom ne yéen xamoo leen sax li ngeen di def. Waaw, xamoo leen ko ci dara, xamoo leen dara. Waaw, léegi nag seytaane ci jëmmi boppam moom du ñëw rek daal lay defloo ab bàkkaar, ndax léegi yow danga koy xam. Maanaam li nit ñi war a xam mooy seytaane ku bari xam-xam la. Maanaam mënut a ñëw rek fi sensé. Masalan tey bu ñëwoon ne la acco demal nga naani sàngara, da nga naan ko déedéet, du ma ko naan. Bu ñëwoon fekk la ngay jaamu Yàlla, mu ñëw bëgg laa dugal ci li nga xamante mooy ay xarfa xuufaak ay njabar ak ay xàmb ak yu mel noonu, danga koy xam. Du la dikkee foofu de, ci li ngay dund moom la lay dikkee yow. Leer gi ngay dund moom lay dikk, ci leer googu ci lay ñëw. Kii dund ak lëndëm dafay ñëw ak moom ci côté lëndëm, jommal ko fa ba moyloo ko, dugal ko ci safaan. Yow miy dund ak leer nag ci côté boobu fi lay ñëw ak yow. Sëñ bi dafay wax ne seytaane njëlbeen bu ñëwee bu jugee dafay jaar ci saaxir doomu aadama, ci bunti saaxir yi ci la koy jaar. Soo demee ba bunti saaxir yi tëju, mënul ko dara, mu jaar ko ci buntu biir. Mu jaar la ci buntu biir, won la luy mel ni dëgg te dara du ci dëgg. Maanaam moo tax jataay bi ay jataay jataay la fi mu toll nii. Xutuwaati seytaan yooyu dañ koy jàngat benn par benn. Waaw, ndax sunu borom kat daf ñu cee alerte: yaa ayyuha allazina amanu laa tattabiu xutuwaati seytaan. Kon lan mooy jéego seytaane yooyu noonu? Kon seytaan dafa am ay jéego yu muy jaar ak doomu aadama bi. Kon seytaan dafay jëfandikoo li ñuy wax tools and tricks yoo xamante ni daf koy jëfandikoo ngir mooy loola, ay jumtuwaay, ay matériel yoo xam moom lay jëfandikoo ngir nag deceive la, maanaam ngir maanaam man laa moyloo Yàlla, ngir wàcce la yoon wi, ngir réeral la. Waaw, bokk na ci jumtuwaay yi nga xamante ni seytaan daf koy jëfandikoo muy doomu aadama mu wan ko maam loo xam ne ab bàkkaar la, lu bon la, mu wan ko ko ci anamu ak dëgg. Loolu bokk na ci jumtuwaay yi seytaane jëfandikoo, mooy lii ab safaan mu njàmbaas ko ak lu baax, nga xam ne léegi daf koy laxas ak lu baax, nga xam ne léegi yow doonte ab safaan la, mais yow dootoo gis safaan bi, lu baax la koy def. Nga xam ne léegi biir gi moom posen ba fa la nekk, mais kaw gi moom daf koy wëralee lu baax. Waaw, nga xam ne léegi yow lu baax képp ngay gis, lu baax képp ngay gis moom la lay won. Waaw, nga xam léegi yow sa xel day mën a nangu mbir moomu, sa xel daf koy mën a nangu, daf koy mën a accepter, ndax daf koy wutal sax tur yu baax. Waaw, léeg-léeg nga gis kuréel yoo xamante ni dañuy judd te yàq képp leen tax a jug, waaye tur yi ñuy tuddee seen bopp maanaam tur yu baax lay doon, te ci saaxir sa it lañ lay won lu baax lay doon, waaye biir gi yëpp fa la posen ba nekk, boo koy laal di faatu. Loolu dafa bokk ci ay maanaam jumtuwaayam, mooy li baax maanaam mu bonal la ko, waaye nag li bon mu baaxal la ko ba sa xel nangu ko, taaralal la ko ba nga xamante ni danga koy mën a accepter, mën koo nangu. Ndax su defutoon loolu doo ko nangu. Ndax ci misaal, ki nga xamante ni xëy na dafa ne ci maanaam jamono di dund ak yàqute gi fi mu bëree, seytaane indi na jumtuwaay yoo xamante ni nit ñi dañ koy jëfandikoo, nga xamante ni yëggatuñ sax ci, dañuy dem ci ba egg ci sax soxna sax duñ ko bëgg am, wala sax maanaam li nga xam mooy borom kër sax duñ ko bëgg am. Jumtuwaay yooyu ku ne xam na ko, waaye nag léegi daf leen di gëmloo ne leen comme léegi yéen demoo leen njaalo ji rek, lii baax na, ndax defoo leen ko kenn, maanaam yéen ci mbir mi ci seen bopp la yem, amul li ki ngeen di lor, amul ku ngeen di yàqal. Am nit ki daf koy nangu, dafay gëm ne lii maanaam amul benn njariñ daal, maanaam amul lenn lu mu koy lor, amul lenn loo xamante ni moom la koy kiyee, waaw, lu mu koy yàqal, ndax mbir mi amul kenn ku muy lor, moom daal amul kenn ku muy yàqal dara, moom ci kii la, ndax danaan ko ah moo gën kat ngay dem di njaalo ji, moo gën kat ngay def nangam ak nangam, mu daal di koy gëm. Wala sax mu ne la duggal ci barab sàngam, barab sàngam nga xool fa nangam ak nangam, nga xam yow da ngay gëm ne donte sax yow fi mu toll nii defoo mbir ma, Yow léegi daal, en tout cas daal, moom kenn xamut daal, waaw, ci yow la yem. Waaw, nga xam da lay gëmloo ne moom moo gënoon ngay nekk fii di njaalo wala ngay def mbir yi. Déedéet, mu ne léegi yemal foofu, xee sa xel nangu ko. Waaw, mu indi ay kuréel yoo xamante ni dañuy tuddee seen bopp ay tur yoo xam ne kenn xamul lu mu doon: droit de la femme, droit de l'enfant, féministe, nangam ak nangam, ay kuréel yu bari. Ku ci nekk bu la waxee moom la muy yëngatu, danaa la lii kat moom mooy fexe ba nit ki jël xàqam ci lii, def nangam ak nangam. Su ko defee léegi sa xel nga ne ah waaw, lii kay lu am solo la kon. Waaw, fexe ba nga jot say xàq, nga ne waaw, lu am kay, loolu lu am solo la. Mais nag toxique la, toxique la boo xamante ni maam tey ji fi ne posen la boo xam ne yow fi mu toll nii boo ci duggee ba ci biir ci ngay yëg gis loolu lépp. Ñi ne ci wet googu di ci dund, am na ñoo xam dañuy dem ba regretter lan lañ doon duggee ci mbir mi. Am na ñoo xam ne dem nañ ba soppi seen bopp, yeneen Yàlla melaloon ñu soppi seen bopp. Amul benn semaine buy jot la ñuy naan ci pour ay doom, kenn mënu laa wax nu mu toll. Am na koo xam day dem, Yàlla def ko muy góor, mu soppi boppam def muy boppam muy jigéen. Am comme Yàlla def ko muy jigéen, mu soppi boppam def ko muy góor. Te léegi da nga léeg-léeg nga am infection, ndax dañ la koy wax laata nga ciy dugg, dañ la koy wax ne la ndax nangu nga ne mën nga am infection yoo xamante sa ngiirug dund du looy mën a defaraat moom. Li nga mën mooy ay garab ngay naan, nga xam li ngay naan ci doom kenn xamul lu mu toll chaque semaine, te infection yu ne ngay am, te yooyu dañ ciy dikk benn par benn. Ndax bu ko defee nag doomu aadama bi léeg-léeg ci njëlbéenam mu nangu ko, bu demee ba ca mujj dundam da ngay gis ne day regretté lan la doon duggee ci lii. Te ñooñu ñu ëpp ñu ngi koy def ay xale la ñu doon ci jamono yi ñuy jàngee ci école yi, ndax ku ne xam na, xaw ma ñi nekk Sénégal, waaye ñi ne ci biti moom gis nañ jamono yooyu lii léegi ni mu yaatoo fi mu toll, nga xam ci biir école yi ci lañ leen di fekk di leen ko jàngal. Nga xam ne ci biir école yi jamono bi ñuy nekk xale ci lañ leen di alawti ko xamal leen mbir yi, nga xam ne xale bi mu xamu ci dara. Moo tax jamono yii fi mu toll nii kuy suivre ci ne ci biti tey suivre mbir, yaa ngi gis maam jëmmi tubaab bi sax ñoom ni ñuy xeexee mbir yooyu, ndax nanguwuñ seeni doom ñu leen koy jàngal, ndax xamuñ ci dara ci jamono boobu bi ñu nekkee xale. Bu ko defee ne foofu leen ne alawti ko téye leen. Seytaane bàyyiwul fenn, éducation bi nga gis ci école daf ciy dugg, maanaam brainwash sa bopp bi ba nga xam ne sa xelam da koy, cerveau bi la koy lavage, dafa raxas ko mu set wicc, def ci mbiri boppam. Dafa nekk fépp. Kenn waxul na jàng amul solo, déedéet, am na solo, mais nga xool li ngay jàng moom mooy lan ak la ñuy dugal ci sa biir xelum doom, sa doom lan lay jàng mooy lan. Waaw, tey jii ñii taxawal lii ci àdduna muy yàqute gi yëpp, fañ ko commencé ñoom ca njàng ma lañ ko commencé. Ñoom am na ñoo xamante jàngaluñ leen, éduqué wuñ leen, éducation defaluñ leen ko de, maanaam li ñuy wax indoctrination moom lañ leen defal, sol leen ay mbir rek, lii mooy lii, lii mooy laa, lii mooy lii. Même pas liñ lay jàngal sa léeg-léeg suñ la ko waxee nga xam lii kat moom wax dëgg dañ naa la lii ngay tontu ngir am lii, soo ko tontu wu ñee la du dee. Te loolu ñu lay waxee tamit idée nit dong la, amaana mun jub, amaana bay jub, même bu jubut sax yow fi ne boo tontoo leneen doo paase, faaw nga tontu loolu. Loolu cëriñ lay tënk, doo ko génn. Moo tax kiy jàng dafay maanaam bàyyi xel sa doom bu nekk di jàng, bàyyi ko xel ci la muy jàng mooy lan. Ndax léegi seytaane kon dafay taaral ay mbir, mooy li bon mu fexe ba defal la ko mooy lu baax, taaral la ko comme ni nga xamante noonu la ko Alxuraan di waxee.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
La uzayyinanna muy daf lay taaralal ay mbir, moom seytaane taaralal la ay mbir ba nga nangu ko, waaw, sa xel nangu ko mu rafet lool, waaw, nga mën koo def nii. Kon pexe yooyu yëpp sunu borom jàngal nañu ko, sunu borom wax nañu ko, waaye mel na ni doomu aadama yi te taxut ñu bàyyi ci xel ba léegi. Am na yeneen jumtuwaay yoo xamante ni seytaane dana ko jëfandikoo ngir ma nax li nga xamante ni moom mooy doomu aadama bi. Waaw, ngir ma nax doomu aadama moom mooy waswaas, waswaas, sànni ay waswaas ci biir li nga xam moom mooy xolam.
Taaralal ko tamit ay mbir, ndax taaral googu ni ma ko waxee woon léegi, Alxuraan waxaat na ko feneen. Ndax boo xoolee yonent Yàlla Aadama ak yonent Yàlla Xawaa, fa leen seytaane jaar mooy taaral leen ay mbir, dig leen ay mbir. Alxuraan daf koy wax, Alxuraan dafay wax ne:
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Sunu Borom day xam ne seytaane bi nga xamante ni dugal na, maanaam sunu Borom dugal na yonent Yàlla Aadama ak Xawaa ci aljana, seytaan daf leen a dikk ay mbir, taaral leen ay mbir. Day na wax ne leen: ah, yéen day xam ngeen ne sunu Borom lim leen dig nii, lim leen tere nii, garab gii mu leen tere ci ne bu leen ko lekk, maanaam amul lenn lu tax mu tere leen ko lu dul ne dafa xam ne bu ngeen ko lekkee rek da ngeen nekk ay malaayika. Yéen ñaar ñëpp da ngeen nekk ay malaayika, waaw, nekk koo xamante ni da ngeen fii sax, wala ngeen nekk ñoo xam da ngeen fii sax te du ngeen fi jóge mukk ci àdduna, da ngeen di dund rek. Xam nga doomu aadama moom daa bëgg dund, ndax ku nekk saa bu xëyee li ngay def lépp mooy noo dundee rek. Boo xëyee suba ba guddi ba ngoon ba ngay tëdd ba xëyaat, li ngay def lépp mooy noo fexee ba dund rek, te it sax fi te doo fi jóge. Doomu aadama bu sañoon dafay sax rek, du fi jóge mukk. Waaw, lim gën a bañ ci àdduna mooy faatu. Moo tax ñu moo tax ñëpp saa bu ñu xëyee suba ba ngoon daanaka fi mu doon nii coolal la ci la ñu nekk. Seytaan ne ko nag Yàlla bi mu la ko teree, terewu la ko lu dul ne dafa bañ ngeen nekk ñaari malaayka. Xanaa xamoo leen lool, garab gii kay ku ko lekk nekk ay malaayka. Te xam nga doomu aadama dafa wax li ñuy wax curiosité, waaw, mooy maanaam dañ kumpa. Doomu aadama léegi daf koo def, waaw, nga xam léegi fi mu toll nii boo ko teree mbir faaw mu ne waa léegi mbir mii ñu ma tere moom, waa lan moo tax ñu tere ma ko? Nga xam léegi yow boo ko indi rek mën nga ko nax ci biir côté boobu ba dugal ko ci mbir moom. Waaw, li ñuy wax curiosité, doomu aadama daf koo def, waaw, dëgg dëgg sax daf koo def. Moo tax seytaane xam loolu, waaw, daal na ko nag léegi ni ngay def moom mooy da ngay lekk ci garab gii nii, soo ci lekkee rek moom léegi da ngeen nekk ñaari malaayika fi saasi, daal di fi sax nag. Te léegi bañ ko lekkee daanaka foofa fa lañ jugee nag, seen yëre ya naaw, ñuy dagg ca xobi aljana ya, di ca garab ya, di ci muuroo seen bopp nii. Nga xam léegi kon dig la leen def, taaral leen am mbir. Nu mooy nu mu leen ko taaralee mooy def leen a wax ne leen bu ngeen ko lekkee nekk ay malaayika wala ngeen sax ba faw. Moo tax suñu Borom tere leen ko. Bañ ko lekkee nag ca lañ mooy suñu Borom, te barab boobu nag kuy may suñu Borom dafa yëllut. Moo tax suñu Borom nag léegi daal leen fay jëlee. Waaw, suñu Borom tamit loolu mu ngi koy wax ci beneen aaye ci Alxuraan. Suñu Borom day wax ne:
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Yàlla xeet wu ne yeble na ca, yónni na ci ay ndaw yoo xamante ni ñoom ñoo leen doon woo, di leen woo ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nag ñoom sunu saytaan daf leen doon taaralal seeni jëf bañ gis ko ci anam goo xamante ni maam lu bon la, waaye seytaan daf leen koy taaralal bañ nangu ko, xam ne lii lu baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Màkk, ñoom di leen woo ci Yàlla, ah, ñoom kay fii dañoo jàpp ne sax maanaam mu ngi noonu, kii li nga xam ne ñun suñuy maam ci lañ nekkoon ci doon ko dund muy ak dëgg, ñu juddu fekk ko fi, mu ñëw naan ñu bàyyi leen ko te ngeen jaamu ji benn Yàlla. Loolu kay yéenuwul maanaam. Nga xam léegi ñoom dañ ko gëmoon, gëm ne lii dëgg la fi mu toll nii, gëm ne liñ nekk mooy lu wér péng. Loolu moo leen yóbbu ci mu jaral leen faatu, yóbbu leen ci jaral leen dee, jaral leen ñàkk seen bakkan ngir protéger mbir moomu. Waaw, fa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum, daf leen di taaralal rek ay mbir. Adduna Seytaan noonu lay dundee ak noonu lay dundee ak doomu aadama. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni masalan tey suñu Borom daf koy defal ab taar, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, suñu Borom defal ab taar mu génn ci biti nit gis ko, seytaane njabar say bët taar la la mbir mi ba nga koy gisee ci anam goo xamante ni da ngay xemme mbir ma. Bu ko defee nag léegi foofu lay sukkandiku, ndax ngir mu téye la, ngir mu jàpp la, faaw mu taaralal la mbir mi ngay gis. Te jamono boobu nag loolu muy taaralal say bët ba nga koy gis, am na keneen koo xamante ni gisul loolu ci kooku, waaye nag yow foofu la la bëgg a téye, mu taaralal la mbir mi, sa xel nangu ko, sa xol nangu ko, ngir bu ko defee nga mën a tabbi ci mbir ma nag. Boo koy tabbi sa doo ci yëg, doo ko yëg. Waaw, su ko defee nag foofu lay jaar ak doomu aadama bi, kon taaral la ay mbir ba sa xel nangu ko nga mën koo def. Waaw, kon yooyu dafa bokk ci jumtuwaayu seytaane yi xam daf koy jëfandikoo. Niki noonu tamit bokk na ci li nga xamante ni seytaane dana ko jëfandikoo, moom mooy doomu aadama bi saa soo xamante ni suñ borom digal na ko mbir lu baax, mu yeexaloo ko ko, maanaam di la tàyyelloo ca mbir ma. Loolu dafa bokk ci jumtuwaay, mooy tàyyelloo doomu aadama bi, rof ci yaramam ak tàyyel ak maanaam ñàkk sawar. Léeg-léeg nga tëdd toog ci barab, wala masala nga tëdd ci lal, waaye waxtu julli jot, mel ne seytaan dafay neexal man laa bi, waaw, ba mu gën a neex wala néeg bi gën a neex, gën a sedd. Amaana avant julli di jot mel noonu, melutoon noonu de, mais fi mu toll nii bi julli jotee, maa mbir mi dafa gën a am solo fi mu toll nii, ngir léegi gën laa téye ci man laa ba naj la ci ba doo jug. Waaw, maanaam bu guddi jotee, fajar jot, nga war a julli, néeg bi day gën a neex fi mu toll nii, maanaam mu gën a neexal, maanaam mu sedd guy, mbaaj mi am solo lool. Ok, nga xamante ni fi ne loolu daf koy def nii. Mais nag foofu doomu aadama dafa war a xeex ak bakkanam, xeex ak seytaane ngir jug. Waaw, ngir jug daf lay gën a gëmmentiloo, yéexaloo la. Waaw, léeg-léeg sax nga jug xool heure bi daan ne ah xaaral ma toogaat fi yenn 5 minutes rek, waaye fi ne fi ngay gëmmee fi fajar di suba gi di fenk, maanaam fi ne benn lay doon. Moo tax léegi seytaane ak bakkan doo leen may dara, doo leen may benn lu jot rek jugal fi sensé nga jugee defi ko. Noonu ngay xeex ak bakkan. Loolu mooy xeex, mooy lu jub lu jot nga jug fi sensé defi ko, bul ko waaj. Moo tax dafa bokk ci pexem mooy yéexal lu am mbir, maanaam tàyyal loola ci mbir moo war a defi. Waaw, dina wax ne sax am nga temps bu bari, temps bi des na fi ne, maanaam moxtaar mi doo nga jot, mais moxtaar mi yaatu na fi mu toll nii, mën ngaa xaar ba ci kanam. Waaw, xaaral ba ci kanam tuuti rek, su ko defee nga doog a julli. Waaw, am na koo xam ne sax da nga koy gis ne ci xale di dund, suñ seytaan ne ko léegi dese nga fi dund gu bari, bàyyil ba nga xamante ni nekk nga mag nga doog a jaamu Yàlla. Yow xamoo ne maam des nga nag, yaa ngi nga war a dund. Daa lay wax ne da nga cee toll, boo ko tollee da nga koy def, soo ko weesoo da nga koy bàyyi. Waaw, bu ko defee nag nit ki gëm loolu ba mel ne jaamu Yàlla moom xale waru koo def, waaye mag dong ko war a def. Mais loolu seytaan am na ñoom fa jaar, mais ñi nga xam dañoo dëgër këng ci kanamu seytaane, ñoom duñ gëm loolu. Yàlla dafa bëgg ndaw li nga xam ne daf koy jaamu di ko topp, Yàlla kooku la gën a bëgg, ndax seytaane kooku tamit la gën a bañ, ndax danaan sama naxe yi ak sama wor yi nga xamante ne am naa ko mu mën a dëgër ci sama kanam ba bàyyi fi di lépp dem di topp Yàlla, kooku daf seytaan daf koy bañ. Waaye nag kooku la Yàlla gën a bëgg. Ñun moom faale wuñ seytaane ak mbañam. Waaw, nañ def rek lu tax Yàlla bëgguñu. Waaw, ki nga xamante ni nag mooy mag mi nga xam dafa toll ci jaamu Yàlla, toll ci nga xam daanaka fi ñu doon ak dundam jeex na, muy mooy sunu borom, kooku suñu moom daf koy bañ. Kooku it seytaane du ko soxla, day xam ne kii moom pare na ci moom, ndax yàq na ko ci ndawam ba nu mu nekkee mag, jiimu tuubal Yàlla, jiimu dellu ginnaaw, mu ne ah kii kay moom daanaka fi mu doon dañ koy yeggale rek. Kooku seytaane daanaka ay doom la koy boolee fi mu doon, mu amatul ci moom soxla. Seytaane ñi muy dàkk mooy ñi ne ci jaamu Yàlla, borom ruux yi rëy yi nga xam bu ñu rëcc rëccal ñu bari, seytaane ñoo ñu lay fexeel. Mais ñu ci bëri seytaane taxul maanaam amul yitte ci ñoom. Ni muy def mooy ay ndoomam ak ay kuréelam rek la leen di booleel ñu ne ci ñoom. Mais nag moom mu dem jëflante ne ñi nga xamante ni dañoo ne ci jaamu Yàlla nag, moom fa seeni dund Yàlla, Fas yéene dundal seen ruu, fas yéene rëccal ñu bari. Waaw, ñi nga xamante ni duñ denc digle lu baax, duñ denc di wax lu baax, ba tax suñ borom ne yéen kat yéene xeet wi gën ci xeet, ndax lan? Da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Moo tax képp koo xamante ni nit ko baax nga, waroo jug ci loolu. Pexe seytaan yi leeral ko bu baax a baax ba ñëpp xam ko. Dafa toll ne jamono boo xam booy wax nag nit ñi dañ naan dafay teye nga rek, waaye amaana sax li muy wax nii moom mënul nekk. Fekk déedéet, maanaam fi ne dëgg moom du soppi ko ba mukk ba nekk ay caaxaan, caaxaan du soppi ko mukk ba nekk ak dëgg. Waaw, moo tax kon mu ngi noonu. Kon daf lay gëmloo ne am nga temps léegi nga war a defee maanaam jàng xam-xam, mu ne diir bàyyil ba nga xam ne da ngaa ne ci ay yitte. Ah, fi mu toll nii moom yitte yi dafa bëri daal, xaaral ba suba rek, un problème, suba mën ngaa jàng nii. Te suba bu ñëwee leneen mooy xew lu tax doo ko def. Lépp loo war def ci lu baax rek noonu la. Fi mu toll nii léegi-léegi bi nga waree def lu baax, seytaan dafa fexe ba indi ay occupation ci sa xel, nga xam sa xel dafay occupé ci yenn mbir yi. Maanaam bi baax bi lu suñu borom digal la nga julli wala mu digal daan fi na fi sensé dafay dugal ci sa xel ay occupation, ay mbir nekk ci sa xel, nga commencé xalaat ci mbir ya, mu téye la foofu nag ngir bëgg sa xel ba mu ne ci julli ga, ba mu ne ci lu baax lii. Boo rëccee foofu ba dugg ca biir julli ga sax, fi mu toll nii ni muy def mooy maanaam bi nga dugg bi mu indi ay jafe-jafe yu bari ci àdduna yoo xam ne jaar nga ci, wala ay yitte yu bari yoo xamante ni fi ne sa yitte la, mu dugal ko ci sa xel na jamono bi nga julli dootoo am, dootoo teewlu. Moo tax teewlu da nga koy commencé bi avant ngay julli, da nga koy teewlu, da nga koy commencé foofu. Waaw, même boo taxawee di julli sax dafay bëgg indi mbir yooyu yëpp tàbbal ko ci sa xel, du ko defee dootoo teewlu. Waaw, ba ni julli gi jeexee fi ne noonu lay def. Waaw, léeg-léeg sax mu bi jamono ji bi muy jot rek mu sànni sa waxtu julli gi, boo digg ñu allahu akbar rek, jamono bi lu baax jotee nga war koo def foofu, seytaan dana sànni mbir yu bari ci sa biir xel, sànni ko ci sa biir xel ngir nag téye la foofu ba waxtu wi jàll. Moo tax yooyu bul nangu seytaan di la ko def, boo ko nangu mukk. Waaw, moo tax daf lay gëmloo toujours ne la am nga temps, temps des na. Waaw, maanaam fi mu doon dund gi moom faatoogoo, te toujours yaa ngi gis ay nit ñoo xam ñu ngi faatu di xale yu ndaw, fa ñuy defaree, fa ñuy teg jaan yooyu ñuy fi ñuy teg ki faatu, boo fa demee da nga ko fekk yoo xam defar nañ ko pour xale yi nga xam ñooy doog a judd. Te yow kat da ngay jàpp ne boo xëyee ñu tàggee kenn ci sa kanam nga ne ah moom kat fi mu toll nii daanaka man daal mel ni daal yow da nga ñii faatu nii fi ne da nga leen ëpp xel wala da nga leen ëpp ay kii yooyu jaar ba maanaam ba rëcc malakul mawti. Fekk déedéet, waaw, fekk déedéet, yitte yi nga amoon maanaam moom ñoom la moom lañ amoon fi mu toll nii. Waaw, amul benn xel boo leen ëpp ba tax nga mën a rëcc dee moomu noonu. Kon yooyu di ay mbir yoo xamante ne dañ ci war di bàyyi xel tamit fi mu toll nii. Waaw, kon maanaam seytaan gëmloo gu mu lay gëmloo ne da ngay dund, xamal ne fi mu toll nii ay xale ngi faatu ci sa kanam te dara jotu leen nag. Yàlla moom faatu moom tënkuwul ci feebar, ñàkk tënkuwul ci ñàkk feebar, waxtu wu jotee rek da ngay dem. Ki nga xam dafa am alal war a def ci alalam googu lu baax, seytaan dana ko nax ba maam du ko ci def, muy dajale alal rek, lépp loo xamante ni bànnee xam ma nga ca rek seytaane buux ko ci, népp nu mën a fexee ba am alal ci lu gaaw seytaane buux ko ci loolu, dig ko ca nag gaawal rek. Fi mu toll nii moom boo fexee ba gaaw gaawantaw rek, nga xam dañ lay wax ne sa alal léegi deesu ko liggéey daal, deesu ko lijjanti fi mu toll nii. Nga xam lijjanti alal nii ci ngay gën a gaawee amal ci liggéey ko nii. Am na yoo xam ne seytaan ne maa li ma wax seytaan dafay promotion, ndax loolu alxuraan daf ñu koy wax, alxuraan daf ñuy wax lu mel noonu. Waaw, alxuraan dafay wax ne
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Seytaan dafay xool nit ki faiblesse am. Seytaan dafay jàng doomu aadama ba xam ko, xam yow sa faiblesse, yow fi sa faiblesse nekk xam na ko. Xool it say bëgg-bëgg li ngay xëcc ci àdduna te xamu amagoo ko, te yow xam na ci sa biir xel ndax sa xol ne yow lii da nga koo bëgg, mu sukkandiku foofu nag ngir digle ay mbir, jëfandikoo ay nit ñoo xam tey jëfandikoo am na ko xam mu ngi liggéey ba sonn wala mu liggéey 10 at La muy am tuuti lay doon. Nga gis koo xam ne football lay def, waxtu wi ni mu ciy gañee, yow 10 at mën nga koo liggéey te doo ko am. 10 at laa mën nga koo liggéey te doo ko dajale fi mu toll nii. Loolu lu mu doon? Loolu du promotion, loolu du marketing. Nga xamante ne fi ne moom foofa lay jaar ak yow, ji nit la ay caaxaan yoo xam léegi dañuy dem ba gëm ne képp ku caaxaanul sax doo am alal, doo am dara ci àdduna. Ñiy caaxaan dong nga fi amal, te ñooñu saytaane ay maanaam li ñuy wax celebrity, maanaam ñi nga xamante ni daf leen di jox maanaam famous, ñu siiw, ñooñu pion yi saytaane la ñuy jëfandikoo. Lépp lu mu bëgg a marketing, lépp lu mu bëgg a def promotion, ci ñoom la koy jaarale. Yooyu duñ ko bàyyi, maanaam yooyu xëy na danañ ci mës a ñëw, mais ñoom daf leen cay jaarale, ñooy def liggéey boobu noonu. Nga gis koo xamante ni dañuy dem ba saytaan dafay futti doomu aadama, maanaam def ko dof, waaye moom day gëm ne dafa nite. Da nga gis koo xamante ni moom ci jëmmi boppam day sol yére, xëppati yére bi, dagg ko ba nga xamante ni kenn xamul lu mu doon. Nga xam léegi da ngay dem ci marché bi, ñu la ko jaay lu seer, yow da nga koy jënd sol ko, te loolu ci dof yi lañ ko xamoon, ñu ko daan solee, ñoo xam ne dañuy dagg seen yére yi ba mu xappati ko. Ku ne xam na loolu ñuy wax noonu, jiin yooyu ñuy dagg noonu, ku ne xam na ko, ku ne gis na ko. Mais am na ñoo xam dañ koy jënd def ko nag muy kii di ci photo. Ndax lan? Am na ñoo xamante ni li ma wax, seytaan daf leen di fay chaque weer ñu koy liggéeyal, mooy daf leen di jox ay mbiram, di leen fay, xëpp leen àdduna. Su ko defee nag léegi yu dof yi nga xam dofal doomu aadama ba mu dof ba pare, mu jàpp ne moom dafa niti, jox ko li nga xamante ni nag moom mooy nit ñooñu, ñu daal di fexe ba yooyu yëpp ñu di ko sol. Su ko defee nag léegi ñeneen ñi bëgg leen, ñu ne ah, diw kat la mu sol naa ngi mën a daa dem jënd loola. Nga xam léegi yow gis nga ni muy wàccee sa insaniya, di la yóbbu ci baahima, te yow doo ko yëg. Nga xam léegi gëm loo ne na maanaam même boo ko defut sax, yow nekk goo daal, bokk goo ci nit ñi fi ne da ngaa war a moderniser wu nii. Waaw, nga xam léegi yow ngir nga bokk, da ngay gis ko xam day bokk bokklu ci mbir yi fi mu toll nii, ak bokk bokk donc ci yóbbu fi mu doon tax mu dugg ci mbir yooyu. Ñi seen bopp dara nekkut, ñu gaaw a détourner leen, gaaw a maanaam yóbbu leen seytaane. Ñooñu moom gis nga day fu mu fekk rek fel mu dem. Moo tax yooyu yu mat a bàyyi xel la, yu doy waar la yoo xam seytaane daf koy jëfandikoo nii. Waaw, bu ko defee nag dig la ci mbir yoo xamante ni mbir yi mu xëcc loola ci bànneex, ay mbir yoo xam daf la ciy dikk ay bànneex yoo xam danga ko cay dàq, jàpp ne nga xam bànneex boo xamante ni maam temporaire la, maanaam lu temporaire la daal, loo xamante ni même pas diir bu ndaw mu jeex. Xoolal ki nga xamante ni dafa njaalo fi ne bànneex bi mu doon dàq, maanaam fi ne bi mu ko jotee, fi ne lam ci doon wër gis ko ci. Ki nga xam dafay naanee sàngara, lam cay dàq ak lam cay bëgg a jot, dara xol ga féex ga, fàtte benn te stressé yeeg yenn ci àdduna, même bu ko jotee du ko ca fekk, ca lay gën a stressé wu jamono bi mu ko jëfandikoo. Waaw, nga xam léegi daf lay yóbbu, dafay fexe ba dugal ci sa xol ay stressé, nga xam yow dootoo mën a toog yow dong nekk, mais da lay utiliser, pousse la, nga génn la, nga nekk ci barab yi nga xam dañ cey fo ak di ca caaxaan ngir nga mën a féexal sa xol daal. Fekk foofu tamit loolu moom moo koy def. Sa seetaan daf lay naj, di la bundu xataal. Léegi nag boo dëgërul nag, da ngay mujj nag daal di nga gis ko xam day jaam Yàlla, commencé yenn yi daal di commencé di ko dugg jafe-jafe yi, mu ne ko fa ñukk, daal di dem dugg ci xàmb ya. Ndax léegi gis na ne côté boobu promotion la. Seytaan dafay indi benn mbir daal gis nga kii nii, gis nga fi mu toll nii, maanaam même pas diir bu ndaw rek mu ne ci ay njabaraan ak yu mel noonu. Seytaan xëpp ko alal, di la jox nag ne la kaay, fi mu toll nii de sama matériel, sama marchandise a ngi nii, moom boo ñëwee rek ma jox la ko fi mu toll nii, nga am li nga bëgg fi mu toll nii. Jàppandal la ko lool nag. Mbon gi nga gis ci àdduna yëpp, seytaan da koy jàppandal. Mbon gi yëpp daf koy jàppandal ci àdduna ba mu jàppandi, ba nga xamante ni yow maanaam gratuit lay doon. Site yu bon yeeg yëpp yi nga gis ne seytaan daf koy def maanaam gratuit, ku ci bëgg a dugg dugg ci. Amul lenn lu la mën a téye def lu bon lu dul ragal suñu Borom subhaanahu wa taala. Mbon gi dafa fees dell ci àdduna, foo xool gis ko, foo xool da nga koy gis. Seytaan di liggéey. Seytaan ni ma maanaam nit ñi dañoo jàpp ne fi ne liggéeyul nii, mais fi mu ngi ciy liggéeyam, am ci fayda, am ci fulla. Ñi koy liggéeyal ne ci. Moo tax nag ñu baax ñi, buñ denc di wax, buñ denc di jëf, buñ denc tamit ci leeral. Ndax da ngay gis ñi nga xam ne dañuy liggéeyal seytaane, ñoom dañuy yor seeni média, yor seeni internet, yor seen lépp, di bonal ñi nga xam ñooy ñu baax. Tey ji islam ni mu rafetee, ni mu amee solo, Am na ñoo xam ñu bëri nanguñ ko, ndax lan? Yàqkat yi nga xamante ne am na ñoo xam dañuy tuub sax, buñ ginnaaw buñ duggee ci lislaam ba gis maam taar bi ne ci lislaam, jàmm ji ne ci lislaam, mbëggeel gi ne ci lislaam, dañ naan ñun day xamuñ ko nii, ndax liñ jàppoon rek moom mooy li ñu média yi doon wax ci alxuraan, ci lislaam. Moo tax ñi baax nag dafa am ñoo xam fa la leen seytaan di téye, mooy yow daal comme fexe nga ba rëcc, comme fexe nga ba baax, na yem ci yow. Waaw, nga xam li yow dootoo wax fi mu toll nii, yow da nga yemale mbir mi ci yow sa bopp rek. Fi noonu kooku maam boppam dong lay jariñ te du jariñ ñeneen. Léegi nag bu ko defee nag ñi nga xamante ni ay naïf lañ, xamuñu dara, daanaka seytaan téye leen nag, di leen ban bandee fu mu leen neex mu jëmale leen ko. Waaw, moo tax ki nga xamante ni dafa kii bu mu denc di wax, ndax jumtuwaay yi nga xamante ne daf koy jëfandikoo muy réseaux sociaux yeeg médias yeeg yooyu yëpp fi mu doon ku ne mën na koo jëfandikoo ci anam gu set gu sell goo xam ne da nga ci liggéeyal suñu borom. Waaw, ndax ñi koy jëfandikoo di yàq foofu donc la ñuy jëfandikoo, ñun tamit ñu di ko jëfandikoo ci anam goo xamante ni dañ ko war a jëfandikoo anam gu rafet, ay nit di ci jariñu, muy defar goo xamante ni génération yi ñëw dañ ciy defaru di ci jariñu. Kon yooyu yëpp di am solo yu am njëriñ yoo xam nit ki saa suñ la niitalee ba nga gis leer, gis dëgg, maanaam jàllale ko, mais boo ko yemalee ci sa bopp rek, kon ba boobaa fi nu mbir mi dafay tàncu, dafay yem ci sa bopp, mais danga koy ubbi nag leer la ñi nga xamante ni ñooy ñu war a xam ñu xam. Ok, kon mu ngi noonu. Seytaan dafay xool jaam bi ay bëgg-bëggam, ay point faible am, mu jaar ko foofu noonu. Su ko defee nag mu nekk ci mbir moom rek di dàq mel ni mbir, di jiiroo alal, di dàq benn bànneex boo xamante ni seytaane dong nga ko melal, mais amu ca. Bépp bànneex boo xamante ni sa xel mu ngi koy bëgg, sa xol mu ngi koy bëgg, di xëcc di ci jëm, sunu borom daganal na la ko ci beneen anam boo xamante ni tiyaaba lay doon. Loo bëgg rek, lu la seytaan dig rek, am na feneen fu la ko suñ borom daganalee. Waaw, nga xamante ni yooyu yu mat a bàyyi xel la. Kon na jaam bi saa bu góorgóorloo ba yegg fa, yooyu yëpp mu doon soxla, seytaan doon ko dig, te bu ko defee muy ab bàkkaar, say suñu borom daganal la ko ci beneen anam. Kon léegi lan moo tax luy tee nga mën a jëfandikoo anam ko dagan gi kon? Ok, kon mu ngi noonu. Kon seytaane am na beneen anam goo xam daf koy jëfandikoo, te moom mooy sànni ay sikk sàkk ci sa biir xol, ba li nga xam li nga war a gëm doo ko gëm, ngay sikk sàkk rek. Loolu tamit jumtuwaayu seytaane la. Kon seytaane tamit dana feeñal mbëggeel ci jaam bi. Loolu beneen jumtuwaay la. Seytaane dana feeñal mbëggeel jëmale ci jaam bi ngir won na ko dama laa bëgg, dama laa bëgg a dimbali, jafe-jafe yii nga nekk di ko dund dama la cee bëgg a génne. Loolu ñiy liggéeyal seytaane sax dañ koy def. Kon moom dana feeñal mbëggeel jëmale ci ab jaam, ndax boo delloo ca yonante Yàlla aadam, seytaan dafa feeñal mbëggeel jëmale ci ñoom, di leen wax ne dama leen bëgg, dama leen bëgg a labiré. Te noonu la ko Alxuraan di waxee. Waaw, Alxuraan dafay wax ne:
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Seytaan dafay waat dëgg, waat ne la man dama laa bëgg. Am na koo xamante ni seytaane da koy dugg ba mu fees dell, la muy wax dara du ci maanaam nekk, maanaam waxi seytaan lay jëf jëfi seen bëgg laa rocc ci lu baax donc nga xam dafa lay won ak mbëggeel wala ak lëbëre, wan ne dama lay bëgg a génne ci jafe-jafe yi. Waaye ni ma ko doon waxee ci bi ñu weesulee mooy daf lay taaralal mbir mi ci kaw, mais biir gi poson na ciy nekk, biir gi poson lay doon. Su ko defee wane ne nag man sama soppi dong laa dëgg, dama laa bëgg dong te dama la fay bëgg a génne fi mu toll nii. Wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin, alquran la moo ko wax. Waaye nag ginnaaw boo ko nangoo, suñ borom nee du la tegtal lenn lu ak waru.
Fa dalleehuma bi xururin, waru képp la lay tegtal, ndax ñoom bañ daggee ca garab ga, fu ñu mujjee mooy seen yëre ya naaw. Wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna, ñu commencé dagg ci xobi garab yi aljana yi di ci muur seen bopp. Suñ borom ne leen: hey, xanaa yéen waxuma leen woon, terewuma leen garab gii? Alam anhakuma an tilkuma sajara wa aqul lakuma inna seytaan lakuma aduwwun mubin. Xanaa waxuma leen woon ne seytaane moom kat seen noon la? Ah, ñu nangu, xam ne kat ñoo tooñ seen bopp. Moo tax ëllëg seytaane, bu nit ñi jaaxle, jàkk jaaxle ñëw ci moom, daane ko: ah, yow nag luñ dal yaa ñu ko def, nangam ak nangam, coow li bëri bëri. Seytaane ne: hey, taxaw leen nag, man sama yoon nekkul ci yéen, man damaa woote rek ngeen wuyu si ma, ma taar leen sama mbir, ngeen nangu ko, kon kay tooñu ma leen. Man mënuma leen a musal tey, yéen mënoo leen ma musal, mbugal mi daal ñoo koy bokk. Waaw, kon da yooyu yëpp Alxuraan wax nañ ko, amul benn boo xamante ne Alxuraan waxuñu ko, lépp Alxuraan wax nañ ko. Waaw, kon seytaane dana wone ak mbëggeel ci jaam bi ngir nax ko, ngir réeral ko. Seytaane bu lay liir, bu lay réeral, dafay def maanaam étape par étape, étape par étape. Moo la Alxuraan di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu laa tattabiu xutuwaati sheytaan wa man yattabi xutuwaati sheytaan fa innahu ya'muru bil fahsaai wal munkar. Step by step, seytaan noonu lay def, step by step, maanaam noonu lay réeralee. Ah, benn par benn. Waaw, day def ndànk, léeg-léeg mu indi ci yow ay sikk sàkkal. Ah, ana yow mii kat fi mu toll nii, yow nag nga jëfee jékki-jékki rek am. Waa, kan moo bind Yàlla? Nga ne ci di ci xalaat rek. Waaw, léeg-léeg moom mu indi ay sikk sàkkal yu bëri. Man keroog dégg naa benn waaye boo xam day xam ne Yàlla Aadama ak Xawaa la bind, mais man bindu ma. Ndax amul fenn ci Alxuraan foo xam ne dafa wax ne man maa bind nangam. Xoolal ma wax jooju. Waaw, indi ci ay sikk sàkk, nga xam ne am na ñoo xam dañuy dem ñoo xam ne maanaam waa léegi kan moo bind Yàlla? Ah, kan moo ko bind? Waaw, nga xam danaa njëlbéen gi sax dafay commencé yow fenn, waa kan moo bind? Wala kan moo amal lii? Kan moo amal nangam? Kan moo amal nangam? Ngay dem mu di la xëcc, di la xëcc ba yóbbu la ci ne kan moo bind Yàlla. Foofu nag suñ foofu nag maanaam Yonent bi sallam daa xam ne bu la fa seytaane yóbboo, muslul ci moom, te nga maanaam muslul, làqatul ci Yàlla, ñaan musal la ci moom. Seytaane dafay dox ci yow étape par étape ba rocc sa ngërëm, daaneel la ci suuf. Waaw, kon yooyu mat a bàyyi xel la, yooyu yu kii la, ndax seytaane, ndax noonu muy rëccee sa ngëm, mu ngi mel ne basan gi, saa boo xëyee rocc benn kii, bu xëyee bu subaa nga roccaat benn, subaa nga roccaat benn, buy yéex, buy jeex doo ko yëg. Fi ne seytaan noonu lay def. Mbir yu bëri daf la koy def ndànk-ndànk, sa xel di ko nangu. Mbir yu bëri nag, lu ci nekk ndànk-ndànk la koy def. Tey bu defee benn ba sa xel nangu, ba liggéey mu defaat beneen. Bu ko defee nag, maanaam sa ngëm buy jeex doo ko fekke. Da ngay xëy rek làmb sa xol, doo fekk dara ci imaan. Lépp loo bañoon démb ak bërki dem, tey sa xol dina ko nangu. Lépp loo siiwoon bañ koo dégg, tey jii sa xol dina ko nangu. Waaw, kon ndànk ndànk lay def ba rocci ngëm gi ci yow, indi sa imaan, dóor ko ci suuf. Fi mu toll nii doo fekk dara. Waaw, kon seytaan dana yóbbu foofu nit ba muy dem bay questionner sax kan moo bind sunu borom, waliyaasu billahi taala. Kon jumtuwaay yooyu seytaan di jëfandikoo dafa bëri. Waaw, seytaan di jëfandikoo dafa bëri. Waaw, ani jumtuwaay yu mel ni carte, ah, yooyu yëpp seytaan daf koy jëfandikoo. Waaw, Alxuraan sax daf koy wax, dañuy wax gambling, yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo, Alxuraan da koy tudd di ko wax ni.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Nga xam léegi ngir nga mucc tuf, maanaam daal di texe, suñ bam day ne na ngeen wattandiku yooyu. Nga xam loolu sart la sax, maanaam condition la ci nga yow nga texe, da ngay bàyyi yi. Waaw, mooy xamru, maysir, ansaabul islam, yooyu yëpp nga bàyyi ko. Te tey jii fi noonu gis nga fi noonu nii yooyu seytaane Boo ko laalee, li ñuy wax gàmbali yooyu noonu, carte ak yooyu, da nga gis ko am da ko def même pas diir bu gàtt ci ay waxtu mu gañe ci xaalis bu bëri. Li ñuy wax maanaam naar bi, loolu ku ne ci Sénégal da nga ko dégg, expert yooyu noonu, yooyu pexe seytaan la. Loolu amul lenn. Suñ borom dafa wax ne min amali seytaani, ci jëfi seytaane ci la bokk. Suñ borom nag ngir ngeen mucc ëllëg, texe dugg aljana, fajtanibuuhu la'allakum tuflihun, wattandiku leen ko ngir ngeen mën a mucc. Damaa dafa doon liggéey ngir sàkk lu lew, waaye yow nga nekk rek benn waxtu nga gañe fi lu bari. Suñ borom nee na loolu min amali seytaane, ci jëfi seytaane la ko. Foofu moom da ko adressé direct ci jëfi seytaane, nga xam te ne adressé ko ci lii fii la, lii fee la jaar, waaye dana la direct min amali seytaane, mooy la fajtanibuuhu nag la'allakum tuflihun. Kon seytaane pexe yi muy jëfandikoo bëri na lool. Moo tax xuttuwaati seytaane yooyu dañ cee war di wax ngir maam nit ñi tam di ci yee nit ñi, nit ñi mën koo bàyyi xel. Moo tax yooyu dinañ ci dikkaat, yu am solo yu bari dinañ ci dikk incha allahu taala, waaye dañ ko yemale foofu rek tey. Lu ci jub rek maanaam ci suñ borom la, waaye na lu ci dëng rek ñun la. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا دعاة أرض السماء، يا من صنعتم